Docteur professeur Cheikh Ousmane, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko wér ak kattan, taxawaayam ci lislaam ak ci askan bi Yàlla gën ko ciy dëgëral. Di ubbi fu ñépp ubbee, mooy muslu suñu borom subhanahu wa taala ci pexem seytaane, ci barke bismillahi rahmani rahim. Di santaat Yàlla subhanahu wa taala, comme kilifa yi jiitu bi ñuy yëkkatee seeni kàddu, liñ ci jiital mooy sant borom bi subhanahu wa taala, ndax lii yépp ci xéewalam la ak ci mbaaxam. Di julli ci saydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu sant gërëm suñu bàyyi, suñu kilifa mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, muy suñu waajur, muy waajur soxna Aysa bi fi ak si léegi. Dina ko bàyyi jërëjëf ci turu lislaam, ci turu diine bi ak tarixa bi, waaye nag jërëjëf ci seeni jëf bi ngeen jëf ci sayyidatuna Aysa. Wax nañ ni am ngay ngant yoo xam ni yaakaaroon nañ ni mën na la fii xëy na tere ñëw, waaye jóg nga pour sant Yàlla, gërëm ko, waaye ñaanal ñi nga xam ni dañu teew te sawoote moo leen tax a jóg. Ñu nuyu professeur ak mboolem kilifa yi ma fi fekk ci kilifa diine, ilimaan yi nga xam ni ñooñu jiitu ci àlluwa bi te ñu sut ñu ci tamit. Ñu nuyu monsieur l'ambassadeur Saaluxu mi nga xam ni kenn la koo xam ni taxawaayam balaa mu nekk ambassadeur muy taxawaayam ci xam-xam. Sénégambia biñ ko njëkk xamee ci xam-xam lañ ko xamee, waaye xam-xam buy defar, buy yar, buy niiteloo nit. Yàlla yokkaat place bi, daraja bi gën a yokk. Kon nag sa sàmm kóllëre sa diggante ak Sénégambia, sa diggante ak soxna si, ñu ngi la ciy sant di la wàccee sa wàccuwaay. Sëñ bu mag bi wax nañ ni sa ndigal moo tax ñu jël fi kàddu. Li fi soxna si, soxna Aysa wax, loolu moo fi ne. Am professeur a Cheikh Ousmane Dia ci réew doy na yaakaar. Ñépp say mbokk, say andi jàmm, askan wi ñépp sant nañ la sa taxawaay. Li gën a foor, li jullit gën a bëgg a gën koo sàmm, mooy seeni diggante ak Yàlla, te yow lañ fa taxaw te nga doy leen ci. Alhamdulillah.
Ñu sant mbokk yi, waaye nga santal ma suñu kilifa yi jógee Dakar, waaye yi jógee Tiwaawoon, ñëw leeral bés bi, yokk suñu yaakaar. Wax bi de tey, wax bi yaa ko moom. Luñ fi wax ñun ñëpp, li fi kenn wax loolu moo nekk ci ñëpp, mooy ñu sant soxna si, soxna Aysa. At wu ne boo gisante ak moom nga yokk, ndax xalaatam ci askan wi ak ci diine bi ak jëfam ak taxawaayam. Kenn la koo xam ni lépp loo xam ni thème bi ngeen jël te professeur dina ci waxtaan, loolu man duma ci dugg, ndax boo leen ni imaan ak ixsaan, man bu dee jëmm la dinaa leen ni bu soxna Aysa taxawee liimaan ak lisaan daje na ci moom. Ah waa sa waxtaan ak ngoog. Dafa jafe nit wax te waxul boppam, dafa jafe nit jëf te jëful boppam. Bu ñu woor ci lislaam, ci liimaan, ngeen gis lum ci def. Xaalis bi mu joxee loolu la nit ñi gis, waaye li tax mu def ko loolu la Yàlla gis, te loolu moo gën a rëy foofu jëfam bii. Fii de ku fi ñëw te yéemewuloo gisuma ko. Kon dañ koy ñaanal Yàlla te jéem a roy ci moom. Tur bu baax lii tax mag ñi di ko tànnal seeni doom, lii bokk na ci. Sayyidatuna Aysa lu mu taxawoon ci ëtt Sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, dimbalee ko ci li ko Yàlla sas, mooy jàngale ak yar. Soxna Aysa jàppale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soxna si tamit lu mu taxawal askan wi, tabaxal leen jàkk, loolu tuuti ci moom, tabaxal leen juma, tabaxal leen madrasa bi ñuy jàng, jóg fa tabaxal leen hôpital. Kooku day wàccoo na ak askan wi. Waaleykum salaam papa. Ah, Fay Biram. Waaw.
Imam na ñëw fi. Imam na ñëw.
Kon waaw, bismillah, na ñëw rek.
Ministre.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fay yow yaay toog ci suma boor.
Waaw, wala imam nga bëgg mu toog sa
Imam mu ñëw toog fii, man ma toog ci booram. Yow nga toog.
Non, toogal yow. Waaw, yow toogal. Imam, fooy toog fii? Da nga bëgg a ñëw fii wala ak ci boori imam?
Sant ko bu baax, gërëm ko bu baax. Fi may daanele kàddu ji, ndax kilifa yi am na ñu fi yegsi, te kenn ku ne mu ñëw leeral jataay bi te yokk koy barke ak yaakaar, muy jëriñu nit Boo xam ni dañ koo yar, defar ko, te nitu diine mel ni ñi toppatoo ko. Loolu daloon na yaayu Sayyidatuna Maryam bi mu yaakaaroon ni nit fu muy jëriñee mooy mu nekk góor. Yàlla won ko ni nit na nitee rek, te nit Yàlla yar ko, moo xam jigéen la, moo xam góor la, Yàlla may ko doom bu jigéen. Moo indi Seydina Isa. Kon soxna Aysa mii taxawaay boobu la am ci diine bi, ci askan bi, ci weer bi nga xam ne moo gën ci mboolem weer yi, mi nga xam ne mooy weeru yar, weeru jikko, weeru defar nit. Te nag ñëpp soxla ko, waaye jamono ji ñun waa Gambia soxla nañu weer wi. Li tax ñu soxla weer wi, fan yee léew yépp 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 lii suñu soxla, lii suñu waxtaan, dara demul ci Yàlla, ci politique, ci xasante, ci tooñante, ci tuumalante, te dara ci suñu njëriñ nekk fa. Mën naa wax dara loo xam ni lu ñu wóor la bu ci amee bëriwul. Kon nag tilim tilim dafa bëri lool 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 lool. Musuma wax ni politique baaxul, waaye ñun nit ñuy politique boobu baaxul. Politique dafa ñëw pour defar ñun. Politique lu gën a seer ci ñun, politique loolu lay ñëw pour màbb ko, muy suñu diine ak suñu jikko yi rafet ak suñu mbokk. Kon nag nañu baalante ak te jéem a góorgóorlu, jéem a góorgóorlu ndax ñu amaat jikkoy jullit. Ndax weeru koor de loolu mooy njëriñam, dafa ñëw pour tàggat ñu pour ñu nekkaati jullit. Moo tax léegi kenn fenatul, kenn jëwatul, kenn soxorootul, kenn ku ne am na lu mu defar ci yow ba nga gis ni dangaa war a nekk nitu Yàlla, te boo nekkee nitu Yàlla nit ku baax ngay doon. Ñu waajalawaat suñu bopp. Diine baa ngi ñuy soxla, réew baa ngi ñuy soxla, te réew du wax rek moo koy tabax. Doomi Gambia bu ne fexeel nga nekk député Gambia ci sa taxawaay, ci sa jëf. Muy ci xale yi, muy ci mag yi. Ñu roy ko nag, jàng ko nag ci jigéen ji lu mu fi def. Réew mi dafa soxla, waaye ñu mu soxla du ay jinne, du ay malaaka, ay nit ñi nga xam ni moom moo leen fi jur, yar leen. Buy baax ñoom la, buy dem ci kanam ñoom la, du ay gouvernement, du ay politicien. Seen yaakaar ñaata yoon dafa tas.
Nañ baalante ak te ñu xam ni réew mi dafa soxla liggéey. Liggéey jooju fi ngeen ko teg, man yaakaaruma fa. Mooy kenn ku ne bu jógee mu ne ñaanal leen ma damay tukki. Tukki ak am du benn, ak tekki du benn.
La ilaha illallah.
Te man li ma xalaat, li ma gis, ñi bëri ñi fi tekki doon milliardaire demuñu fenn, fii la. Ñu tukki ana ñoom? Ku dem boo moytuwulee dañ koy dugal ci kees indi ko. Faw ñu gëm ni réew mi ñoo ko war a tabax. Du ay waxtaan, du ay coow, diw baaxul, nangam nangam, wala bii nation la, wala bii nation la, tabaxul dara. Nit dafay am maana, muy góor muy jigéen. Lu mu ñu xàllal yoon bi nañ ci bàyyi xel, nañu jàng, nangoo sonn. Gambien yi nangoo leen sonn, nangoo leen loolu. Ku fi am métier bu baax, boo moytuwulee juddu fii Gambia. Kapinta bu baax du Gambien, maçon bu baax du Gambien. Lu ci bare métier yooyu ñi ko man feneen feneen lañu jógee ñëw fii, tekki fii ci seeni kanam, nekk ay milliardaire. Ngeen di wax du bés ne juddu fii, juddu fii. Ku fi juddu te tekkewuloo dara, yow lan nga? Tailleur bu gën a man ci tailleur yi dëkku fi. Boo demee ci tefes bi, ku fa tekki rek ne ko kañ nga ñëw, ban waxtu nga ñëw. Ñuy tuumalante ci zéro. Ab réew liggéey moo koy taal. Te nag doomi réew ma ñoo ko fay def, du ñuy tukki ñoo ko mën a def. Koo fi tukki, boo fa amee 10 at, 20 at, boo ñëwee fii, bala ngay am 2 semaine, bala nga am benn weer, da ngay leb. Ñi ngay leb fii lañu ne. Kon du tukki moo tax ngay tekki. Nañ xoolaat suñu réew mi. Lu ne ngi fi. Gambia réew mu tuuti la, waaye mooy magasin, mooy banque Afrique. Na ngeen wax soo jant ngeen di wax xanaa. Ñi nekk fii di doomi Sénégal, ñu mel noonu nekkuñu Sénégal ñi doomi Gambia. Ñi nekk fii ci doomi Mali, ñi nekk fii di doomi Guinée Bissau, ñi nekk fii di Guinée Conakry, ci doomi Guinée Conakry. Yooyu Gambien yi tukki woon noonu ci yooyu la réew. Kon nag réew jàmm la. Réew bu am naat la. Réew bu war a am développement la. Bu fekkee waa réew ma nangu nañ ko. Waaye bu ñu yaakaar ni Barrow mooy développé réew mi, ñu yaakaar ni bu fi jógee Darboe mooy, da ngeen di coow rek, wax rek la. Lima taquluna ma la taf'aluna rek a fi ne. Ñun dañuy wax rek lu ñu gëmul. Nañ fas yéene. Loolu de mooy samay message. Lii romb romb na ba pare. Ñi nga xam ne Yàlla fal na leen, fal na leen. Ñoom ñoo yaakaar ni dañ leen fal. Ñoom ñoo yaakaar ni dañu am victoire. Waaye ñoom man dama leen di yërëm. Ndax buñ la falee bés dina ñëw, ñu naan la liñ la falee la fi def. Ci kanam Yàlla ak ci kanam askan. Bu dee yaa ngi fecc, arrêtel fecc bi nga xalaat. Kon nag defe naa ñi gañe mooy ñi nga xam ne gañe wuñu, ndax kenn sasu leen dara. Waaye ñi nga xam ne dañ leen sas, nañu xam ne dañ leen yenn loo xam ni dinañ ko layoo ak seeni borom ak seeni askan. Kon nag weer koor ñëw na, xeexoo bi jeex na, saagante bi jeex na, lépp loo xam ni seetaane ko fi indi dem na. Kon nañu fexe bu weer koor bi demee mu demaale ko.
Kon nag Adja Aysatu, jërëjëf. Yàlla Yàlla yokk sa gudd fan ak sa wér ak sa wérle. Am am bi Yàlla ko Yàlla gën a barkeel. Te nag mu ngi lu mu def nii, xëy na moo ko def, waaye benn benn yaa ngi fii, mën nañ jéem lu mel nii ci seen kër. Boo mënula fexe nga jàngal nit ñi, sa doom ñi nga xam ne kooku la Yàlla wóolu la dénk la ko, fexeel nga xam ko, xamal ko dara. Loolu nag yow la war. Tabax jàkka, tabax juma, tabax école, xëy na loolu ñëpp mënu ko, waaye kenn ku ne lu la Yàlla dénk fexeel nga niteel ko, ndax mu bañ a gaañ nit ñi. Ndax boo yarulee sa doom rek mu yàq ñeneen ñi nga xam ne yar nañ leen ba pare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.